Ak yow tey gis nañu relation entre peut-être groupe de presse boobu di GFM ak ñi fi nekk actuellement, même bu ñu ko waxul wala même bu ko le premier ministre tuddul également, xam ne du relation boo xam ne relation bu neex la. Tey ku mel ni Toussaint Manga di signé ñu ne ay convention ak groupe GFM, est-ce que jàpp nga ne loolee lu méngoo la ak ni ñi fi nekk actuellement di doxalee?
Bon, maanaam loolu boo ma ci bëggee tënk, man dañuy wax ci ndax lii yoon la wala du yoon, man ci loolu laay wax.
Non, laaj la rek quoi, laaj la rek.
Mais bu dee côté politique. Bu dee man xam naa politique, du ma la tontu ci loolu, damay lànk. Waaw, damay ñëw ci li nga xam ne bu ma ko tontoo du ternir ñun.
Léegi tax dama tontu ci sur le plan
Ah, lu tax ma di la ci tontu ci ni nga bëggee ma tontu? Dafa yomb trop.
Xam nga di ci tontu.
Wax ji.
Waaw.
Man leen moom ma ci gën a déranger.
Oui.
Lii dafa méngoowut ak jubal jub jubal jubbanti. Éviter de publier tout article visant à ternir l'image de l'ONAS et ses dirigeants. Loolu mooy tëjal sa gémmiñ.
Même bu dee lu jaaduwul nga gis.
Mais nag convention yu bëri bëri ça a été le cas.
Non,
Allez, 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 allez.
Loolu avant système, avant régime bi la. Loolu avant la système. Loolu moo doon système bu bon Voilà, non, loolu laa lay waxal.
très bien, voilà, loolu laa bëggoon defar rek.
Ñun dañoo ñëw ne dañuy jubbanti. Loolu moom man wala wolof bee tax.
Non, c'est bon, comprendre naa.
Voilà, dañoo ñëw ne dañuy jubbanti. Lii yëfin yu bon la. Kañ lañ voté loi lanceur d'alerte? Lu mu àndal? Droit à l'information.
Oui.
Loolu mooy jub jubal jubbanti. Lii est-ce que méngoo na ak projet bi ñu taxawal? Ah Cuun, maanaam lii nii, est-ce que méngoo na ak projet Pastef? Maanaam ñun suñu yoon ci ñun directeur buy toje buy luubal, mais médias yi nañ ko wax. Lu président waxoon bi mu dalalee jeune reporter yi, kenn mënuma chantage te du ma santé kenn, moo def chantage kenn. Lenn mooy mën a am nga wax ma dara bindaloo muy dëgg, ma war koo soppi, soppi ko, wala nga wax ko ci ñi ma nekk ma war koo soppi, wala bu dee jële leen fa ma def ko, ma def ko, te boobu ma sant leen ci, gërëm leen ci. Du loolu la wax. Le cas contraire mu dugg ci diffamation, yéen ak yoon la. Waa léegi waa ji ñëw signé contrat boo xam ne lii la wax. Lii déjà àndut ak vision bi. Loolu muy benn. Beneen bi muy Toussaint Manga nag daa mel ni waa gan nga ñëwoon ci kër gi di yokkum ñulug, fekk fa gone guy jàng wax, gone gu toll ci ab cëppeen. Ndekete gone gi wax rek la man. Gan gi ñëw jàpp ne du suur, mu jël kii commencé yokk ñulug bi. Gan gi ne koy: "Ah, sama ñuli ba yaay bi ngay yokk yow." Mu tiit di ko wàññi. Mu ne ko yàq nga ko ba pare di. Maanaam mi ngi commencé kii. Léegi nag looy war a def? Yow ñëw nga ci kër gi, kër gi dañoo ne nii la ñuy ñulugee, yow nga jàpp ne doo suur, nga dem ñoo yokk ñulug bi. Lam waroon a saf soxna si, lam calibré woon ci bisaab, lam calibré woon ci nangam, effet yi def na koo pare. Léegi nag lii nga ñëwaat tey naan da ngay li gën a garaawaat, nga naan da ngay résilier contrat. Contrat boo ko résilier, mais li ci wax dëgg la, fii yoon moo fi am, jub jubal jubbanti ba tey moo fi am, plat bu weex xàtt la, ñoo ko commandé, dañ koy consommer. 100 millions la. Boo ko bëggee résilier wala nangam nangam ni da nga koy fay. Xam nga loolu sax yomb naa résilier, parce que boo yomb naa kii, parce que li ngay fay rek ngay fay, gisuma préjudice boo ci mën a am. Mooy kële bu fekkoon dala liggéeyal lépp ba pare nga ne ko doo ko fay sax wala nga tardeel ko, ñu ne waaw. Waaye fii moom da nga xaj na ñu ko li la ciy fekk ci yoon mooy jox ko 100 millions, parce que loolu ngeen waxante. Moo tax du xaj na du metti noonu te du publicité après. Maanaam da nga def li nga def mu bon ba pare, àndut ak jub jubal jubbanti. Ay nit nag foofu nag moo tax li ñuy wax alerte bi patriote yi di def, nga dégg naan dañoo yàkkamti, dañoo kii nangam nangam, bu ko kenn ba. Man de Yàlla xam na ne DG bu ma gis fii wala ministre bu def lu dul loolu dama lay dénoncer, parce que jotewu mënoon ak Macky Sall dara lu may daa yàq réew mi ma jàkkaarloo moom. Kenn ku ma gis maanaam nit toog ci régime bii di ci yàq réew mi sax, yaa gën a bon waa APR. Maanaam tey lii Toussaint def tey, bu fekkee ne lii moo ko def, ma jox ko présomption d'innocence, bu boobaa moo yées sax kulunaa yi fi nekkoon. Beneen bi muy wax nga ko, ñu ñëw ne nañu taxawandi ci convention yi, parce que ñun ñëpp xam nañ ne li fi jaar Prodac lu ko daaneel, loo fa gis ay publicité yaa ma neex, jox ko kii, kii tëj sa gémmiñ, nangam nangam ak yooyu. Ñu taxaw ne dàkkanti waroon ci gaaw nag réguler ko. Tey yow moom nan la loolu yaakaaram la rek. Est-ce que jël na sax jébbal ko LONASE, ñoom ñu xayma Lan moo gën a mën a defar seen pub? Est-ce que TFM la? Est-ce que Feeling Dakar la? Est-ce que 2A la? Est-ce que tey yow yaa ngi gis ay seen télévision, mais wax dëgg Yàlla am en pleine émission ci bëccëg tey suñ koy def, mais Solution TV moo leen ëpp audience. Est-ce que moment boobu ngay jàllale, est-ce que jàllale ko fee gënut, wala nga jàllale ko Feeling Dakar bu dee ay heure diggante yenn heures yi guddi gi? Est-ce que tey niñ tëggee woon média nii rek taxaw ci tur, loolu dafa jeex, c'est révolu. Kenn du laam-laamee nag ne TFM média bu mag la, mais man question de principe ci laay dox. Suñ demoon bay publicité muy LONASE wala nangam nangam ak yooyu, ñëpp ci war a yam. Que danga may saaga wala saaga wuma wala nangam ak nangam, di moment que muy fay impôt ba pare remplir critères yi nga xam ne tey moom la ñu teg, suñu soxlaa day soumissionné comme ñëpp, ñu xool les meilleurs tànn ko ci. Foofu la mbir mi nekk. En tout cas daal, Bamba, suñ demee ba décembre ba rapport scientifique Cour des comptes génn, en tout cas ku dem kaso bul mere kenn, yaa tooñ sa bopp. Lii laa lay wax, waxuma la dàq.
Kaso nga wax rek saa kaso.
Dama ne la, ah kon de bu boobaa ma xam ne kon xanaa bu boobaa Ousmane Sonko mene leneen la daa soppiku ci diggante bi wala nangam nag. Gis nga réew mi, rigueur rek lañ ko war a yore te moo lay noppal.
Mais est-ce que ça durée bi aussi jàppale ne dafa xaw a bëri, parce que lu mel ni LONASE, yenn kër yi dañu soxla aussi def ay publicité aussi.
Non, moo tax dama ne déedéet, non, boo koy soxla, xam nga bu ñëwee ci réew di setal, di setal taxawandi, da nga am pour tënku ci loolu ba jamono neex.
Dañu soxla aussi def des conventions yooyu.
Waroo di yàkkamti wala nanga yàkkamte gi. Est-ce que sax nekkul ne da ngay joxe 100 millions te fekk na yaa ma gën a xam, fekk na 50 yaay dem, 100 millions, 50 yi delluwaat sa poche? Amoon na fi di convention yi nii dee ko dégg rek, du nekkul ne ki nga koy defal rek moom ci moom la jëm rek. Est-ce que du 15 millions yi wala 20 millions yi? Ah, gars yi dañoo xewar di.
Daa am wala
Seen salaire yi ci lañ seen salaire yi ci lañ leen yemale.
Daa am conflit d'intérêt.
Boo amee bëgg-bëgg kay, dama noo wax ma da koo am, mën na koo am.
Non, si, Man may wax, man Oui.
Waaw, mën na koo am. Wolof laay wax de. Mën na koo am. Dama ne mën naa nekk fii, man ma dem waxtaan ak benn DG, ma jël kan kebe kebe bi nekk fële Sicap, comme moom laa mooy sama kal.
Basirou.
Ma wax ak Basirou, ma wax ak moom, mu defal sa Feeling Dakar 200 millions, mais mu ne ma: ah saa bul dof de. Ma ñëw ne Bamba: ah mais nag 100 yi ngay am de, 100 millions yi ci des day delluwaat ci moom. Yii moo fi daan am di, te yooyu lañ fi bëgg a jëlee, moo tax ñu bëgg a setal affaire yi. Yàlla tey kay fast track lañ ne.
Jëm jubal jubati.
Waaw.
Ci ñu ñëw nag ci rapport scientifique bi, ki ñu ci tuumaal di Mohamed Dieng, génn nag ca Direct News, te daal en grand format la ñu ko jël noonu.